Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen bal xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal islam yëpp màggale ko. Di ko ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang, xalifat Cheikh Ibrahima Fati, ñaan Yàlla yàggal ko, wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Alaaji Maam Cerno Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Serigne Cheikh Awa Balla, ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko. Di ñaanal Sëriñ Xalilu Rahman mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Makhtar, di suñu jëwriñ, ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ko te wéral ko ba mu mottali naali baayam yëpp. Kilifa yu baax yéen ci jotaay bi, ñuy tàmbali suñu nuyu Serigne Mahmoudan moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, di ko siyaare, di ko ñaanal, di sant Yàlla ci moom bu baax, ndax sëñ Mahmoudan dañoo jàpp ci biir, jàpp ñu ci bitti. Dafa am bis ma ñëw màggalu Daaru Muxti, waxtaanal ko ba noppi, mu xëy woo ma ne ma biig moom li ma ñaan sëñ Modou Awa Balla dama koo ñaan ba sëñ Modou Awa Balla defal ma ko ci yow. Am na beneen bis boo xam ne damaa ñëw moom mii, mu ne ma sëñ ko sa asuloo de ba muy garanti Fallu Njaay jàngkat, maa ngi moom ñoo àndoon ci dëkk ba mu ko doon defee. Daal na ma foofee mu yeggoon ba def loolu nag dama fay yegg, loolu laa la defal. Ba ca mujj nag la mu yëkkati jox ma ko doy na sëkk, dana ma fii laa mën a yem. Kon moom xam naa ki mu doon. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm, di nuyu bu baax Serigne Bara Mbakke moom Serigne Cheikh mi nga xam ne ñi gis appel bi gis nañ ne moom moo ko doon woote. Muy sunu sëriñ di sunu xarit. Doy na ci sunu diggante yu bari yu ci jaar. Boo demee ca këram, ca daaraam, fekk fa Mouhamadou Lamine ma ma ko tuddee. Ñu ba tey jii mu di ko def. Damay wax ne sëñ Baara bi ñuy rooj tool bi la àndoon ak moom. Ba mu nuy jàpp ñu bari jàpp ñun, ba mu nuy téye ñu bari téye woon, waaye mës sa soppi ko ci doxinam bii mu doxee ak moom. Ba may jëkk dëkk fee sama kër bàyyi keroog bi may bëgg courant, dañ ne mënta am ndax ni mu soree. Moo ma yóbbu, moom moo ànd ak man di indi ndékki di ma jox, di yóbbu, di ma yóbbu ci otoom. Carte d'identité moo koy photocopier di ko déposé boppam. Mës ta teggi tànkam ci loolu. Ba day wax ne ku may wut wala nga bëgg lu ma neex, dee ma moytu ci moom. Kon Mbakke, nee naa la démb wax naa ko Baye Cham, nee naa ko bu doon làmbali bu ko neexee yëkkati ay loxoom, ndax lam doon bëgg Yàlla ngi ko ciy dimbale. Kon noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax, di nuyu nag njabootu Cheikh Mamadou Makhtar gi ci njiitul Serigne Jili Abdou Khadir Mbacké mii nga xam ne moo fi teew, ànd ak Serigne Cheikh Asta Dieye, ànd ak Serigne Cheikh Ibrahima Mbacké moom Cheikh Mamadou Makhtar, ak Serigne Sidi moom Serigne Ahma, Yàlla Yàlla dolli leeram ak ngëneelam, ak Serigne Khalil mi nga xam, Serigne Hamza mi nga xam ne mooy doomi Serigne Khalil, ak Serigne Mouhamadou Makhtar Diop mi ñu àndal. Sëñ Jiili, noo ngi sant bu baax. Yow ba nu sa bàyyi di boole, ni ma ko waxee, nii nga doxee mooy saw doxin. Doom ju ma ma sam yaa koy tudd, boo ñëwee koo fa fekk ci kilifa yi da nga koy bàyyee loola. Loolu nag sa baax rek ko waral. Damay wax ne bërki dem bi ma koy jot téléphone, dama ne ko damaa yàgg a fiir ci yow. Dafa am bis mu fekk ma ci sama place téyel may ñëw, ma ànd ak sama yenn xarit, ma ne ko sëñ bi ñee moom doo ànd ak ñoom, ndax man xaw ma seeni sëriñ, xaw ma seen doomi sëriñ. Kon nag doo ànd ak sama, doo doon sama doomi sëriñ ànd ak ñoom, boo liggéey ñu dama yem. Ànd bi moom fii lay yem. Moom booba sama soxnaa koy fóotal ay yéreem di lépp. Moo tax ba ñu waxee ma ne ko damaa mës sa nangu lu jëm si ci yow, loolu bàyyam rek ko waral. Kon maa ngi jotali ci yow kàddu Sëriñ Xalilu Rahman, di ko sant bu baax, dinaa ci ñëw. Sëñ Abdou Karim ak sëñ Fallu noo ngi leen di nuyu, moom Sëriñ Basiiru, moom Sëriñ Modou Bousso Dieng. Ay njabooti Sëriñ Touba lañ, waaye ku ne xam na ne ba ñu amee xam-xam bi ñëpp di jànge te doomi soxna baaxoo ko, dañ cee boole nangoo liggéey ba taxawal ay entreprise. Nii nu taxawale ay daara, taxawal nañ feneen ay daara, waaye taxawal yenn entreprise industrielle yoo xam ne dañ cay liggéey di jariñ waa dëkk bi, di jariñ waa réew mi. Te tey mënoon nañoo toog rek, ndax la seen maam sëñ Fallu liggéey ci sëñ Tuubaa ba dinay tukki du jeex, la seen maam sëñ Modou Bousso Dieng am du jeex. Waaye tey ji bari na ndaw yi ne ci dëkk bi, ñu embauché leen, ñuy liggéey ak feneen ak feneen. Sopp googu nag ak teg gu bët dina teg bët suñu liggéey bi tax na ba waxtu wu ne ñu ñuy soññ di ñu ñaanal. Ba bi mu yëgee liggéey bi nag, suñu soo waxee démb la ma jëkk a yónnee 10 tonn, nañ ko tàmbalee ci tegu xeer bi. Kon Mbàkke, noo ngi lay sant, noo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sëñ Moustapha Guèye, jërëjëf. Wax naa la keroog bi ma jógee sëñ Mountakha, damaa ñëw ci yow andil la kayit yi.
Xam nga li gën a jafe, dama la koy waxtu bu nekk, Cheikh Moussa, dama ne la nit am bew li muy jafe-jafe, ànd ak nit Yàlla yëkkati ko nangu koo gën a jafe. Ndax nit moom ku am lu la jomb sax mën ngaa fët fëti doxee neneen, waaye ànd ak nit ci suufee Yàlla dimbali ko ci dara nga nangu loolu, soppi ko ci loolu, borom xol bu rafet a koy def. Bari na ñooñ boo àndee ñoom bu sa jamono soppi ko ñu sajj la xeef baa ñu xool la feneen te mosoo ko def. Loola waral nuy luñ nekk ànd ci ak yow ca loolu, doo ca am kersa waxtu wu nekk. Loolu nag ku xam naa ko, moo tax ba ma jógee sëñ ba ma ñëw ci yow. Kon maa ngi lay sant bu baax kii di la gërëm. Cheikh Abdou Lahad Bousso noo ngi gërëm ak mboolem Muxaddamatul Xidma. Gis ngeen ne ci koor gi jàll rek adduna bépp daje ñu jël ay sargal ak i sant ak i soññee jëmee ko ci noonu. Loola la muy wone mooy noo ngi lay soññe nga góorgóorlu. Kon ñoom kat lañ defoon ca koor ga bu la ci liy dolli ko waatee wane na ne lañ doon joxoñ di ko xemmeem loolu am na. Ak sëñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne moom la àndal. Ñoo ngi sant mboolem Muxaddamatul Xidma yëpp. Soppe yi, sëñ Ousmane, noo ngi lay gërëm. Bu ñu la tuddee yow comme jàttale nga sa kàddu. Moom mit ba ñuy ànd 2003 la ni ma ko waxee. Démb bi mu ñëwee la mu njëkk a def suñu sax fekkee na ko. Dama yëkkati enveloppe am ne lii moom sama liggéey.
Wallaahi.
Bokku nag soññee soppe yi ak sëñ Mouhamadou Jàngame noonu la def yëkkati ko addiyam bi. Wax naa ko nag amoo jot. Bis ba ma la wooyee keroog néewoo ma damaa xat, néewoo ma damaa ne ci yitte, da ngaa bàyyi la nga jàpp ñëw. Moo ñëw àllarba démb fi la fanaan. Te ab commerçant la, yoru njaboot, mënoon naa doyloo wërsëgam wala mu nekk ci leneen. Waaye ba mu ñëwee dafa taxaw ba jëw liggéey bi mooy jëwriñ liggéey bi. Moo tax démb ba mu ñëwee ma ne ko sama mbir ak yow na ma waxoon ci soppe yi ne yaay sama jëmm ca biir liggéey bi, yaay jëwriñ ji, ndax mënumaa boole bëgg di waxtaani te liggéey bi ma nekkoon ba lii ñëw du ma ci wàññi virgule. Kon faaw am ñu koy saytu, am faaw am ko koy taxaw. Na nga doone woon sama jëmm it noonu nga doone sama jëmm ci liggéey bi, ndax doy na ma. Gisuma nga wor, gisuma nga woote wuy ji woo, gisuma nga wax waatu kàddu bu ñaaw ca gannaaw. Te mën na maa bañ a fay na noonu ndax danaa am lu ma jomb, waaye néew na lu nit di wax te agsiwul ci man. Liggéey bii ne damaa waxoon ne ku jàpp ne yow baal, dama ne bu dee dooma tax ñu jàpp ne moom mën nañ dee ba jeex, bu dee soxla nañ génn kër gi, kenn def mu ne mel ku du Sëñ Tuubaa. Ku jàpp ne sa daraa ngi ci baal, loolu laa waxoon, te loolu mooy wér. Loolu nag ku ko xam ñu ànd ci man ak yow day continuer. Ku jàpp ne wet gi nga féete boo ko bàyyee mbirum Gana du jàll, baal. Mën naa am sax jàpp gi nga jàpp gàllankoor na ma, ndax am na ku bëgg a ñëw te ñëwul, sama ngor ba ma ci biir ba ma bala ci. Kon booba danga maa noppal, loolu mooy li wóor. Kon maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sama bokk yi ma bokkal, sama nijaay nga ne mook sama ndey bokk ndey baay, du toog ci kaw ma toog ci kaw. Samay bokk damay wax ne sëñ Daam Diop, sëñ Cheikh Ndiaye, sa nijaay Assane, sama bokk yi kenn ku ci nekk tey bu dee taxawal ma lay joxee sa bakkan ñu joxe ko. Jàppewul ma mbokk, jàppewul ma bokk ndey, bokkewul ma bokk baay, Sëñ Tuubaa lañ ma jàppe. Lii di tax seen xol jeexee, dama ne leen la may xeex démb ba léegi dama koy xeex. Suñuy maam ay ceddo lañ woon, juróom benn dammeel laa faloole Kajoor, kenn mësunoo moom, waaye ay ceddo lañ. Ceddo googu nag ka jàppoon na dañoo raw wala ñu war ñoo jiitu, ñooy wëlbatiku tey ji xeex loola ba wane na nañ jiitoo woon ci démb la ñuy jiitoo woon ci tey. Moo tax lu ñu def askan wi lañ ko delloo soo. Nee naa leen balaa sama xol sedd nag nii ma ko defee, damay dem ba ci pencu yeew ma def ko. Dama leen a fekk ñoom mii sëñ Baara ñuy taxawal di sant ci suñu dëkk. Ma ne leen man sama alal dama ko mënta boolee ko àndut ak Sëñ Tuubaa, du ma ko def. Luñ bokk bokk man du ma dugal sama yëf ci ku àndut ak Sëñ Tuubaa, du ma ñëw. Bu ñu wootee ma lànk, bu ma wootee ma lànk. Ba ren ma ne leen boo leen bàyyee ñëpp beru ci Sëñ Tuubaa ma ñëw. Ñu ne ma bana ñëpp ànd ak yow. Ma ne leen ni soppi ay tuur yu fa nekk, ñaani maam ak sant Serigne Touba, ñaanal mag ña. Ñu fekk ma ci. Keroog ba ñu ñëwee lañ njëkk a jaayante ci penc ma mooy nañ defarum mbaar moo xam ne penc maa koy. Ma ne leen balaa maa siggi dama faa def kër Serigne Touba, def fa daara. Sama mbokk yaa ngi nii ànd ak man. Kon jëf ji mi ngi nii, jaral naa leen dee, jaral naa leen lépp. Na ngeen ma leen ñaanalal. Ndax waruñu ma, waruñu ma ginnaaw, bàyyiwuñu. Kon nag maa ngi leen di sant, ndax bu leen neexoon na duñ ko def. Waaye dañ ne ma yow lañ am, yaay sunu sag, yaay sunu joxoñ, loo wax lañ wax, loo woote lañ woote. Te waruñu, xam naa leen seeni maam kenn ku ci mas a daw dellu ginnaaw amul. Nee naa leen buur ngi gis ñaari maam laa am yu ko xeex muy sàccaam ak daw, mosuñu yilif ku kenn ku ma sa yilif amul. Nee naa yanu suuf fi yóbbu ko Jolof, sama maam ko fi jël. Kon yooyu xamees nañ ca démb la xew. Te boo ma toppee ci sama baay mu jógee ca Mouhamadul Mamoun ca Misra, jaar Égypte ñëw fii. Mu mel ni kilifa yii may sant kenn ku nekk, sëñ Paate nii doomi sëñ Misbaax la. Ñu doon nit ñu baax ndax la ñu boole ñoom ñii li ñu boole. Dafa am bis may waxtaan ci télé bi, way juróom sëñ Misbaax am lu mu nettali loolu ma nettali, am ñu taxawaat ne loolu moom nekkul. Ma ne leen dafa am lu leen loo leen di jaawale, da ngeen di jaawale Gana muy waxtaane magum maami kenn ku ma waxtaane ngir judd amul. Mag mu sëñ Tuubaa defar mu ne yaa xasida gi laa yemale, kenn gënuma maam, bu doon judd Ña ca yoon démb bu doon suñu sama maama leen mënoon fopp, doon leen dàq, nangu seeni alal di ceddu. Defarug sëñ Tuubaa na may xoole xasida Wakana Haqqan lay xoole sëñ ma paate ama, na may xoole nangam lay xoole nangam. Ku bëgg ko wax ci leneen da nga koy seeti. Ku sëñ Tuubaa tudd ma tudd la, ku mu tudd awma ci yow soxla. Ba ma ca waxee am koy wax, ma ne ko leneen la ma xamaa raw loolu, te moo ko waxoon tey ji nga tapp say nopp. Amee bor sëñ Tuubaa fayal la ko, di sàcc sëñ Tuubaa dimbale la ko gën a ñaaw fop. Ñi ñëwoon ci sëñ Tuubaa ñëpp mësi wuñu jag, mësi wuñu baax. Fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara adlan bila wasar. Ku sëñ Tuubaa dañ ci yow koo tane amut.
Dëgg la.
Ay bandiir sëñ Tuubaa defar na leen, defar ñu ni tooñ, defar ñoom ca démb duñ yan kenn, kenn du leen yónni. Mu defar leen ba tey ñuy toog ci kaw toog suuf. Nit ñi nañ am ngor te xam ne sëñ Tuubaa la. Kenn toppiwu fi kenn juddub démb. Bi sëñ Tuubaa ñëwagut ay sanjaan ak rang-rang ak dagga fi nekk. Jenn caaye mag da ko daan bëgg mu tëla. Ku mën a santaane tool tey sëñ Tuubaa, nañ bàyyi àdduna neex nga naan bu sëñ Tuubaa ñëwutoon, bu sëñ Tuubaa ñëwutoon maam yi ñëpp a yées. Amuñu doole jun mën a liggéey, amuñu xam-xam, seeni xol baaxul. Sëñ Tuubaa fi dindi loolu. Nekkee wuñ fi nag diwa diw jur. Loolu taxunoo jóg. Nañ amee possibilité walaabal ci Wakana Haqqan ak sindi di sëñ Tuubaa def ko, lañ amee sañ-sañ ci mag mu ne.
Dëgg la.
Te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Tuubaa li ma am sama maam sëñ Tuubaa jox ko ko, ma saaga la, ñeme naa laa saaga, damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoor. Ku wax rek, ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Tuubaa doxut, ma tudd sa maam ak la mu yor, tudd sa, tudd la yow, xam ne ñaari xaj ngeen. Kon fi waggar sëñ Tuubaa, ñoom ñi ñu taxaw ci taxawaay bu rëy. Loolu mooy li ma gëm. Moo tax màggal gi jàll ma tudde leen. Nii lañ toogee waat ci jumaa ji keroog, toog na suñu bàyyi ku weddi waxam nun nga xeeb. Kon loolu wane na ñoo ngi lay sant. Sëñ Lamine, na nga nu santal sëñ Yuusu ak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Man bu ma goree yéen lu ma def boole leen ci, ndax loo leen def boole ma ci. Mosoo leen a woote dara te woowoo leen ñu ca boole ñu ci. Liggéey bi it ku koy def yéen la koy defal. Kon noo ngi lay sant, noo ngi lay gërëm. Sant soppe yëpp, sant dëkkandoo yi ma bokkal dëkk Saam. Sunu way jur yi ne ci koñ bi ñoo ngi leen di sant. Baye Bey, sëñ Baye Daam Jaw, ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen, ndax ñoo dëkkandoo. Lii nag seenub liggéey la, yéen ko moom, ndax daara alxuraan kenn moomu ko, jàkk kenn moomu ko. Kon seenub liggéey, jigéen ñi, soxna Joor Jaw, yéen ñëpp xam leen ne liggéey bi yéen a ko moom. Waaw, ndax kay ku ci sa doom jàggit mu jariñ la, boo liggéey da lay dem taxawal leneen lu raw lii. Du ab bitiku magasin bu ñuy commerce, du luñ naan nangam, yëfi Yàlla. Ndax bu ñuy woote hayya ala salaa la ñoo hayya ala falaa, ñëpp ko bokk. Kon nag ñoo ngi leen di sant yéen it, ndax bañ ko amee yitte ba léegi, bàyyi ngeen seen yitte, bàyyi seen taxawaay, ñëw ànd ak ñun liggéey. Kon nag na ngeen xam ne amu ci kenn fu mu tàmbalee wala fu mu ci yem. Yéen a ko moom, seenub liggéey la, amuñu def ko leen ci yem. Noonu la ñuy sant mbokk yi féete Saam yëpp. Baye Sam, bu ñu waxee tudd la mat na. Jànkatu xasida yi, bu ñu waxee sëñ Bàcc ak sëñ Ousmane, ñoom it dañuy samay xarit, doon nit ñu baax. Bañ ñu jàppee ci démb la ak barki démb, loo yokk neex na leen. Xam nga dañuy wax ne ku iñaan, borom xam-xam yi nee na ñett lay def. Bu la gisee da lay tagg, yaa fi gën. Boo ko wanee ginnaaw mu ŋàññ la, bu musiba dalee sa ko mën a ndokk. Loolu mooy nit ku iñaan. Loolu la borom xam-xam yi def définition boobu. Te man ab ceddo la, xam naa dara. Xam naa ku baax ak kuy ngistal ak kuy wax leneen ak leneen. Cheikh Amadou Kara, sëñ Maam Thierno, noo ngi li tax ma ñëw ci ñeenti kilifa yi ma bëgg mujjee. Sëñ Amadou Kara maa ngi koy sant. Sëñ Modou Kara daf may wax na ma ba ren di déwén wala li ci kanam rawuti bët, loolu la may wax. 2020 bañ jëkkee jàppante la ne ma sëñ Touba bu fi nekkoon da lay ameel salaire bu mu lay jox ndax sa njàmbaar ak sa góorgóorlu, loolu moom maa la ko gàddul. Na ma nag amul ci fu ma ko tànk, bu 200 ñëwee 200 la, bu million ñëwee million la, bu dërëm ñëwee dërëm la. Démb bi ñu nee dañuy teg xeer bi dane ma tegu xeer woo xanaa ngeen woo ciment kenn dafa jëkk. Ma ne ko ah, damaa xamagul nu may def, camion be 20 tonnes la def, mu ne nañ ko siimee xeer wi. Te di ma daan na bu du doon yëfi sëñ Tuubaa la, damay wax ne ñëpp téye seen loxo ma def, waaye nag lu ñëpp bokk mënumaa wax ne ñëpp téye seen loxo. Te ku xool ci vidéo yi gis na ñaata yoon sëñ Modou Kara bàyyi na ay yitteem ñëw ci sama kër gi, te ëppee na ma lu ñuy ëppee dara rek, sëñ Modou Kara ëppee na ma. Waaye teewul mu gungenu, teewul mu gàttanduñu, teewul mu jàppale nu, teewul mu taxawu. Waxtu woon démb dafa maa mujj ne ma lii nga am ci man mooy jël téléphone di la woo, kenn amu ko ci man. Loolu kon doomam jiit di sëñ Maam Thierno mu gërëm ko, nga xam ne ba ma sama njëlbeenu jàppante sëñ bi moom mi la ma boole loon. Moo tax ci suba ba léegi mi ngi nii teew, bàyyam doyloo ko ci lépp lu mën a doon. Ba gis nga lu muy lijjantilu ak lu bari da ko ciy sant. Am na ku ko mag ci kër ga wala am ku ko mag ci kër ga, bàyyam lu ñu joxoñ ci moom ñoo ngi koy bàyyi xel te jëfam rek ko may. Kon nag sëñ Maam Thierno, noo ngi sant sëñ bi bu baax, noo ngi koy gërëm, li mu nu defal yëg nañ ko, baadoola moo dul sant, te noonu da doon sant ndax duñu ay baadoola. Gërëm nañ ko bu baax, di sant sëñ Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Keroog bi ma demee yóbbu plan bi won ko ko, fekk ko fii ci këram gii ci boori hôpital Dana ma jëf ji sëñ Tuubaa képp ko moom, lii moom ëpp na, bàyyil ma demal la ci sëñ Muntaxa. Waxuma loolu, waaye la ca gën a yéeme mooy boole na ma ak jëmm yoo xam ne kenn ku ci nekk dana ma bu dee da ngaa bëgg ma def lépp, da ngay wax ma def lépp, bu dee da ngaa bëgg loo ma ciy sas nga sas ma ko, ndax ñëpp a ko bokk. Kon nag waxuma yem ci ñaan gi ak noonu, waxuma wétli gi, waaye da caa ànd ak noonu ci liggéey. Kon sëñ Bassirou Abdoul Khadir, noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm. Cheikh Abdou Samad sëriñ Chouaïbou, damaa defee ne bu ma taxawee ne Cheikh Abdou Samad sëriñ Chouaïbou, sama sang bi wax léegi sëñ jiit doy na ci sëkk. Cheikh Abdou Samad daa mujj na moom yaay sama taaw ci kër gi, yóbbu na ma ñaari yoon Makka, wan ma Rasulullah. Lim mujjee ak man bërki démb, damaa woo ba ma ñëw, mu génne gaal yi mu denc te bagage yi Serigne Touba nekk ci. Lu ci nekk mu ne ma laalal li, defal li, defal li, ne ma laa taxaf innaka minal aminin, loolu laa la mënaloon, demal. Kon mënu ma ko fay. Lii li muy tàng tàng, gis nga moo ñëwal boppam teg xeer yi ba noppi wax ne nañ ko fekk ca këram, mu yëkkati kàddu yi woote ci liggéey boobu. Kon noo ngi koy sant Cheikh Abdou Samad, noo ngi koy gërëm ci liggéey bi ak jàpp gi. Di sant bu baax Serigne Cheikh moom Cheikh Abdou Latif. Sëñ Cheikh, liggéey bi keroog bi ma ko wooyee wax ko ko, dane ma loolu moom li muy jàmp-jàmp ñëwal tey ñu dem ci Serigne Mountakha. Ku seetaan vidéo yi xam na ne sëñ Cheikh Cheikh Abdou Latif moo doon jottali kaddu yi ndax mbégte moom ci am. Daan na ma jàmbaar dañ koy kañ, dañ laa war a kañ, dañ laa war a ñaax.
Doomam a ngi nii toog.
Sëñ Cheikh a ngi nii kon teew di doomam. Loolu kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Cheikh, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaar, noo ngi yóbbante cant ak ngërëm ci sëñ Cheikh moom Cheikh Abdou Latif. Keroog wane na, wan na ci kanam sëñ bi mbégte moom am ak xol bu sedd bu mu am ci liggéey bi. Noo ngi koy sant bu baax ndax ëpp na nu moom it ci lépp, waaye gis nga nam doxale keroog. Noo ngi koy sant, noo ngi koy gërëm bu baax. Mboolem wëllëre yi ñoo ngi leen di sant bu baax, ñi ci jëf am na ci ñu bari ay yéene am ci taxawaay, wax naa am na ñoo xam ne dama ne démb ñëw nañ fi indi fi loo xam ne xawma ñoom ñu doon. Di sant PC Ibrahima Bakhoum, sëñ Bas laa xamante ci këram, mu ne ma bul ma jàppe ay procureur rek ay nangam, jàppe ma sa mbagum taalibe, sa mbokkum taalibe, sa xarit, ndax dama lay seetaan ba samay rongoñ di sotti ko ci kanam sama soxna. Ma yàgg bëgg fu ma la gisee ak fu ma jaxasoo yow te mënuma ko am, ba Yàlla boole ci ëttu sëñ Bassirou Abdou Khadre. Kon nag danaa jóg ngir ñëw uniquement wan la ne la jàpp naa la te yëg naa lool. Te liggéey bi li ma waxoon dana ma tee ngaa bàyyi maag samay xarit ñu tàmbalee ko ci liggéey bi fa mu jeexee ñu def lépp. Te loolu li ci gën a wér te wér mooy wax jooje ba nga ko waxee yemu ca, daa boole jëf loola, boole ko ay xaritam kum xam na la liggéeyal Yàlla nga ne jàppale ci. Kon maa ngi koy sant ndax man nag damay wax ne bihi uaadi wa bihi uwaali, Sëñ Tuubaa lay bëgge, Sëñ Tuubaa lay bañe. Ku ma bëgg ngir leneen da nga koy wàcc ndax xawma lu ma lay bëgg. Bayitu Sëñ Tuubaa woowee mu doon wax waltu basir bi dawama yataama ansi bi abahum kulla hin, bégalal ci man jirim yeeg nanga, ñun amuñu ndey, amuñu bàyyi, amuñu dara, Sëñ Tuubaa lañ def muy sunu lépp. Ku ko jàpp jàpp nu te ñu jàpp la, ku nu woo ci leneen du lu fi ne noonu, ku nu dàq ci Sëñ Tuubaa lañ lay jëme, ku nu dàq ci Sëñ Tuubaa nga lay jëme. Moo tax foo nu séen boo jàppee ne kooku dañuy convaincre, ñoom ñoo ngi lay jéem nu lay convaincre, dëpp la indi la ci daam. Waaw, loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Waaye ku def lu baax it na nga ko sant, na nga koy jaajëfal, na nga koy gërëm. Yéen ñu yor liggéey bi, jërë ngeen jëf, Yàlla na ngeen yeggale. Yéen kat mën nañu seel gu la wax sëñ Modou Mboup, sëñ Bassirou Ndaw, sëñ Daam, sëñ Abdou Fatah, architecte sëñ Omar. Sëñ Omar moom liggéey bi li ko ci jëkk a tàmbali moom, ba mu tàmbali ab noppam ma ci jëkk a fuq moom, ndax ñàkk a nelaw ak ñàkk a def dara. Waaye yéen mënagul leen a sant, maa ngi yéene yam dese nañ loo xam ne buñ eggee ca biir danañ ko def baax. Kàddu yi nag mënu ma ko ñàkk yëkkati, lu ci des rek na ngeen ma ko jéggal. Jëf jii nag li tax ñu di ko def, am nañ ñaari néeg yuñ fanaan fi Touba, am nañ ko fa Daaru. Bu doon benn watala it bu ñuy génn dana ne ban la ñuy yóbbu. Natt nañ ba xam ne yëgunu luñ defal sëñ bi, ndax dañuy wax waxal sëñ bi bokkul ak jëfal sëñ bi. Doon ko ne ñu ko waroon it kenn defalu ko sëñ bi, moom lu ko waaye defal moom la neex. Loolu it mat naa bàyyi xel. Ndax fi ne ku ko mas a joxul juróom, ñu ngi takk million ngi lay jox, xanaa fay na la kon. Ku ko jox mbaam ñu lay joxi 4x4, xanaa fay na la kon. Ku ko jébbal sa bopp mu boole la ak ñuy jur di la jox, xanaa fay na la. Daam moom wàccoo naa ñëpp. Moo tax fi ne ku tibb di seex war nga koo sant. Nañ génne affaire bi ñuy jéem a jaayee njàmbaaru kenn, feek ñu ngi koy def dañuy dellu ginnaaw. Moo tax boo gisee gone yi topp nit ñi di saaga ka wax lu ñaaw, dara indiwu ko lu mooy feek ñi ngi jàpp Serigne Touba di ko wut morom, ay saay-saay di taxaw ci seen kanam di leen wax lu bon rek. Waaye bu ne daam yaa fi nekk, Serigne Touba laqaani ci ginnaaw, kenn du nu gis. Ku beru yàqu, barke borom Touba.
Waay dëgg la waay.
Nan na dann Serigne Touba te bañ koo booleeg dara. Moo tax nu jéem a dàkk bëggam wut as ndaara fu nuy jànge. Bañ ko defee it sëñ Ahmadou Badawi dem nañ ba ci université bi, toog ak ñoom, waxtaan seeg ñoom, war leen ko, xamal leen ne ñëpp mënuñoo jàngeendoo ci université bi, te tàmbalee ci université bëgg a jàng day metti. Touba gépp buñ mënoon fu ne dañ fay taxawal ay cellules yoo xam ne ay daara lay doon, ñu dafa jànge ba war a dem foofu. Moom it biig ñëw na fi, Amadou Badawi andi fi teraanga yu bari, ànd ak ñun wala mbégte mu àndee ci liggéey bi. Kon nag noo ngi koy sant. Liggéey baa ngi nii ne dañuy door a tàmbali. Lu ñu war a tàmbalee mi ngi fi. Ñaan nañ Yàlla it nii nu dajee bu ñu woote waatee ñu ne dañ ko bëgg a inauguré. Noo ngi si sakku nag ñaan yi ku fi teew rek, ndax ku bëgg Sëñ Tuubaa rek am nga ijaaba. Wenn bayit wu waay man te jekku la, noo ngi koy yalwaan nga ñaanal na ko ci liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla sottal te mu yëfi Sëñ Tuubaa. Lépp lu dul loolu Sëñ Tuubaa, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon noo ngi gërëm presse bi yéen ñëpp ci turu Sëriñ Fallou Galass Sylla, sunu nijaay mi nga xam ne ba ñu tàmbalee liggéey bi dafa jóg ànd ak ñun, ànd ko ñun. Cheikh Moustapha, jërëjëf, ak waa Darou Mouhty yi nga àndal yëpp. Sëñ Cheikh, sant nañ leen, da ngeen ma baal àq ci wax ji. Sëñ Modou Makhtar mii li tax ma tudde ko complexe bi, damay wax ne ku seexloo bokk ak yow du jur di la jox. Ku seexloo tibb ndab nga tibb ngeen di lekk du jur di la jox. Te sëñ Modou Muxtaar néegul ba ma mën a taxawal ñaari néeg mu di ma jox doomam. Ba ma ko joxee ba ma ca amee doom amu fu ma ko dëkkal, waaye lam ma waxoon dane ma boo ko defee danaa la samp ni soroor bi sama doom jëmale na ma. Sëñ Touba nee na këru Touba gi nii lay mel, te boobu awmam néeg bu ne fii. Door na ma goog Dakar gi nii lay mel, na ma lii oto bii lay àndal. Noonu la ma ko sëñ Modou limal, barke Seexul Xadiim, noonu la ma ko limale. Te lu ci nekk keroog bi may sañ ci kër gi 2015 bi ma koy sañ la Yàlla dogal ju dajee xasaay door bi 4x4 bu bees takk 0 kilomètre ñu def moom. Te dane moon kër gi étage la, moo ma ko wax. 2016 it la ñëw fii toog, moo tax ragalu ma dara, na ma duutoo dellu ginnaaw, génn nga ci way ñàkk yi, doo dem sawara, seexub sëñ Tuubaa nga, lu ñuy baax lu ñuy wax sëñ Modou wax te baat boobu la ñëpp di wër si sëriñ na lay jërëjëf, mat naa lijjanti ji nag. Seen bàyyi daa baax. Sëñ Modou ba may wax Gànna Maxtaar 2004 la moom, yaakaar naa 2004 lañ doon sa bàyyi Cheikh Khady doon yokk sorooru, doon yokk jumaay daaru. Ma ne ci sama kër baay gee wéeru ci baraag yi ma wéeru, du ma ko fàtte. Mu woo ma téléphone ci appareil Philips bu gris laa yor, mu ne ma Gànna Maxtaar, ma ne ko Mbakke loolu rëy na de. Mu ne nañ la koy wax lu jant bi tuur sootul dana ko yegg. Bi ma mujj wax maag dëru mi ñoo ànd, mu ne ma Gànna, ma ne Mbakke, mu ne ma li ma la mënal lépp def naa ko, boole naa la ak Serigne Touba, boo dee dem ay dem. Dëru mii ne ko ak man, mu ne ko ci nga bokk, mu jóg fecc. Kon loolu moo tax ma xam ne sëñ Modou man bu te kat li gën a yéeme wax naa ko sëñ Modou gaw ma ko woon, waxoon naa ko ca kanam doomam, maa ngi koy waxaat ca Darou moom. Dama ko bëggoon mu neex ma gundi ma si luy sa géeg, waaye xaw ma woon ci baatin ci moom dara, gaw ma ko woon, waaye bañ féeroo Modou rek laa xam ne, waaye xaw ma ko woon nag wax dëgg Yàlla. Yu rëy yi ma daan waxee lu ci nekk damaa dox ba yegg ca door koo xam, waaye ba ma koy wax xaw ma nu muy amee moom. Dama naan lii koo xam ne laax bu ñu def sukkar da lay të, nga naan ko da nga mel nangam, fu loolu fu mën a amee sëñ bi damaa bëgg rek, waaye loolu mënta am ci àdduna. Am na bis dana ma góorgóorlu boo toogee fi sama wet sama xol bi day sax ci Yàlla ba ñuy tàggoo, barke Xaadimu Rasuul. Am na borom alal ju ma xam ñëw naa toog nuyu ko, mu nuyu ko, mu ne ko ndax Gànna sa taalibe, mu ne ko ni ma bëgg Serigne Touba la ma bëgg. Kon mooy def ma def almaxtaar. Bu ma sañoon lu ma jur tudde ko ci li des ci sama dund, bu ma sañoon lu ma taxawal tudde ko, ma jàpp ne mënees su weesu alxuraan ak daara, mën nañ def complexe almaxtaar Mouhamadul Maxtaar moom si Cheikh Awa Balla, na ma ko ñëpp ñaanal, na ma ko ñëpp ñaanal rek. Kon Mbàkke yéen it yàqoo leen ci dara, wax nga ko léegi, xam nañ ci digganteeg sëñ Basiiru sëñ Xalil Awa, sëñ Cheikh mii bu teewoon doy na sëkk, sëñ Cheikh si Dieye mii bu teewoon doy na, sëñ Ahmadou Mbacké ak sëñ Xalil ba sëñ Maxtaar ku ci teewoon doy na. Waaye boo leen àndandoo ñëw yéen ñëpp wane na ne man mënatuma, man mosuma leen a mën a fay ci àdduna, waaye daa rawati ndax bu ma seen baay jàppoon benn jàpp ngeen ma junni. Waaye ne leen sëñ Xalil ak lii lépp li ma am ci baayam jaay naa ko, tàmbaliwaat naa wax ko ko nee ko nee naa ne leen ko waxoon naa ko na ma dimbale, naa mel ni musuma am ci baayam dara, ngërëmam lay sax. Wax naa ko ko barki dem, nee naa ko li ma la mën a nuyoo daaw ma ko nuyoo sa baay ndax aw ma ko woon. Kon xam nga ne fi nga egg ci man mooy bu ma sañoon lu ma daaw defal sa baay di la ko defal. Jaay naa lu ma amoon sa baay, na ma déggee jërëjëfi sa baay laa bëgg a dégg jërëjëfi Sëriñ Xalil, muy nit ku baax, nit ku gore, ku woyof, ku ma sëqacoo dara. Sëñ Xalil barki dem wax na ko ci Darou Manaan, nee na toogaay bi Yàlla dogaloob Yàlla waaye neexu ko, bu sañoon baayam dafiy nekk mu di ko gis. Ne ko yeesluwaat naa, joxaat naa ko sama bopp ak sama njaboot, liggéey baa ngi nii ci loxoom la nekk, moom lépp, duñu wor, duñu dëpp, duñu dellu gannaaw. Du ma doomi baayam, du ma xaritam, du ma rakkam, du ma moromam, ab jaamam laa. Asalaamaaleykum.